Muy Serigne Mara Niass, ndax dafa ni Wally Ballago Seck su tëggaatee Grand Théâtre, moo xam ci biir la ko def wala ci biti, képp ku fa taxaw sa yaram araamal na safara. Depuis que mu wax ko nag, jur na polémique. Ñu bari ñu ngi naan ko li nga wax tegaloo ko fenn, seetal Yàlla ci li ngay wax. D'abord Jimbori, naka ngay jàngatee loolu?
Waa, xam nga man bu ma fi fekkoon.
Waaw.
Dinaa ko laaj foo ko teg.
Laaj nañ ko ko.
Waaw, mu ne fu mu ko teg.
Waaye dafa ni suñu àggee ca bés ba.
Waaw.
Buñ ko ko laajee dana ko wax.
Waaw, mais kaay ma wax la dara. Est-ce que xam nga, ma waxaat la dara. Est-ce que xam nga sabar? Sabar, nit mun na koo seetaan te du ci am bàkkaar.
Lii nga wax, wax na ko démb.
Est-ce que xam nga loolu?
Waaw, nee na nit mën na toog ci barab boo xam ne ñu ngi fay defee Yàlla kese lañ fay def.
Waaw, wax na loolu.
Te jamono jooju ma ngay alku.
Waaw.
Te nit a nga ca boîte ba.
Waaw.
Te jamono jooju ma nga ca Yàlla moom.
Waaw, léegi bàyyi ma wax la dara. Damay dem jàng ya.
Waaw, waaw.
Damay dem jàng ya.
Waaw.
Damay dem gàmmu ji.
Waaw.
Damay dem màggali.
Waaw.
Damay dem màkk.
Waaw.
Damay dem soirée.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Damay dem, damay dem yi, lan moo leen uutale?
Leen uutale. Laajaat naa la ko.
Li ngay defi.
Du benn.
Parce que damay dem jàng ya, yaa lal jàng yi. Damay dem màkk, damay dem màggali, damay dem gàmmu Tiwaawoon. Mais léegi li la yëkkati, kookoy mbir mi.
Danga fay wuti.
Damay dem soirée Wally Seck, damay dem yëpp, damay dem la. Mais boo demee li la yëkkati. Yaa ngi dégg? Mais en tout cas sabar daal mënees na cee gis buluwaaru Yàlla. Boroom xam-xam bu mag wax na ko.
Jëmmi sabar.
Waaw. Xam nga tey boo demee ci sabar, sabar buñ ko tegee, der bi moo représenté rab yépp, bant bi moo représenté nature lépp, bépp garab bant bee ko représenté foofu. Doomu aadama bi koy tëgg muy joxe moo représenté doomu aadama. Am na ñu xam ne pàkkar ci lañ gis, am na ñu xam ne dañuy jooy ndax buluwaaru Yàlla lañ gis.
D'accord.
Kii gis buluwaaru Yàlla ak ki dul gis buluwaaru Yàlla nekkul benn de. Àddina ni ngay gis ni nit ñëpp nee nañ benn lañ de, mais gis-gis yi ñoo bokkut. Fi ngay déggee ak fi may déggee mën naa bañ a bokk. Fi ngay xalaatee ak fi may xalaatee mën naa ba am na ñu xam ne seen xalaat yi Yàlla daf ko jegeel ba nga xam ne xoola taf rek jàpp nañ. Am na ñoo xam ne dañuy wëri wëri ba suba doo ko comprendre. Yaa ngi dégg? Mais doomu aadama nag naa la may dara, ñaari soldaar moo ko topp. Soldaar yooyu ñoom dong ñoo mën a aar sa jëmm, ñoo mën a aar ñi nga dendal. Xam nga mooy lan? Nit saa bu ko xolam bi di garder si musiba lay dëkk, day xeex rek. Mais saa bu la sa xel mi di garder, sa xel mi bu la dee garder, jàmm ngay am. Nañ moytu ko xam ne xolam moo koy garder. Loo wax mu mer, loo wax mu ne man ngay waxal, loo wax mu ne nangam nangam. Mais ki xel mi di garder da lay gis ngay wax ci moom mu àndu dem ca gannaaw xam xool ba xam nit doon na jéem a yàq nit far nit defaru ci. Te dinañ ñëw ci dossier boobu léegi. Ma wan la waa ji da doon jéem a yàq far kooka defaru moom mu yàqu. Yaa ngi dégg, bëri na fi quoi. Yaa ngi dégg, nit bu waxatee, xoola, bu waxatee nañ seet li muy wax. Xoola, ma nettali la benn affaire.
Waaw, bismillah.
Dafa am benn làbbe nekk ci benn dëkk. Yaa ngi dégg? Am wëli bu ñëw rek li saxaar Yàlla ne la demal tuubalal ma làbbe bi. Nga ne ko yu yow laa gën a ñeme làbbe bi. Benn wëli def ne ko Yàlla defal naa la li ma la war a defal yépp. Dégg yéen a ngi déglu waxin la. Defal naa li ma la war a defal lépp, mu ne ko li des mooy nga dem tuubalal ma làbbe bi. Nga dem tuubalal ma kooku nga xam ne duggul ci diine, bokkul ci diine. Yaa ngi dégg? Demal nga tuubal ko. Léegi bi mu demee si ki bokkul ci diine ji, yaa ngi dégg? Fekk kooku nag dafa daan li muy woote sax ndekete nekkul dëgg ci moom. Xam nga dafa ñëw moom di woote ni bu xam nga tey boo dee da ngay woote catholique, catholique lakum diinikum waliya diin du noonu ah. Mais la mu doon woote ak catholique sax nekku ci. Moom dafa jël parti boo xam ne du parteem. Yàlla bëgg mu bàyyi loolu ak ku ko kii ku moom tamit mu am xam-xamu caay-caay boo xam ne ni ku ñëw xam nga lan la lay wax.
Waaw.
Làbbe bi bi mu ñëwee fekk na fa 100 ndongo la fa fekk. Si mu yore ko, ñi ko topp daal mat nañ 100. Bi mu ñëwee dugg si rek moom saay-saay bi daa arrêté daat ne am na lu dugg ci biir lu ci bokkul.
D'accord.
Yaa ngi dégg si mbooloo mi quoi.
Waaw.
Ñu compter compter waajale tamit def kenn mënu koo génne, moom mu génneel waa ji boppam. Léegi waa ji xam nga lan la koy laaj? Danaan ko balaa Yàlla lan moo fi nekkoon?
Loolu la ko la Aliou fii koo ne balaa Yàlla lan moo fi nekkoon, danaan la wax nga musiba, waroo koo wax. Yaa ngi dégg? Est-ce que xam nga waaja lan la ko tontu? Waaja dafa ne ko waññal ma juróom-ñeent yoo xam ne doone un, ma wax la ko. Waxal.
Amul de.
Bu wax waxatee nañu tànn wax ju tolloog wax joojo jox ko kooku, mais buñ ko saaga.
Waaw, Sénégal dañu
Xam nga Sénégal amul bu amul argument mooy saaga na sa ndey. Xoola kilifa yi, est-ce que xam nga liggéeyu maam Borom Touba, liggéeyu Alaaji Malick, liggéeyu maam Limaamu, liggéeyu Cheikh na Sadibou, ñooñu ñëpp ñu ngi koy nasaxal. Est-ce que xam nga ñu koy nasaxal, nan lañ koy nasaxalee?
Ñu koy nasaxal.
Day fekk benn saay-saay ñëw wax benn wax boo mënul dindi, nga saaga ko ndey, mu saxal lam wax.
D'accord.
Boo indee lu toll ne moom mu dégagé. Aliou dafa la wax gisoo kee li mu indi, dafa ko ne balaa Yàlla lu fi njëkkoon nekk, mu waa ji ne ko waññal ma juróom-ñeent yoo xam ne dooni un ma wax la ko rek, mu dégagé wu. Ba pare mu dégagé wu di waaxu di dem di ñëw, di waaxu di dem di ñëw rek, ki ko ñëw pour tuubal nar a waxaat, ndongo yi ne ko doo wax, sànq ba léegi mi ngi lay laaj ngay tontu. Léegi juróom-ñeent yoo xam ne dooni un, xam nga mooy lan? Te moom rey na ci 99 wëliyu, mooy baatu seede yi. Mu daa moom tamit bu ko waxul du am xam-xam, mu ne ko wutal ma satala, wutal lañ set, mu ñëw mu wax baatu seede yi, mu wat ko. Loolu dong la woon, te ñeneen ñi doon ñëw xamuñu ko. Saa bu leen waxee balaa Yàlla ñooñu saaga ko ndey, mu rey leen. Noonu la de, kii rayu ko de. Waxtaan nañ ba juboo Aliou. Sëñ Mara Niass bu ñëwee daat ne Wally Seck bu tëggatee soirée, ku dem si soirée bi sa yaram araamal na safara.
Benn soirée la wax.
Waaw, benn soirée sa yaram araamal na safara. Pour man ku wax dara, pour bu ñu bañee réew mi di am embouteillage, nañu fexe ba xam kooka fa muy waxee. Bu ñu demee ba fa muy waxee nag natt ko te nekku liy wax, ñu indi la ne la lii bu ko waxati waxal lii.
D'accord.
Am na wala amut? Mais Gis-gis yi daal bokkul.
Am na solo.
Am na ñoo xam ne mbalax, mais mbalax rek lañ xam. Am na ñoo xam ne seen jàng yi, wallaahi am na ñoo xam ne yenn jàng yi wallaahi tas ko ngay gën a bëgg sax bàyyi borom mbalax mbalax.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, parce que waaja ba ñuy def lu ñu warta def ci benn guy rek, mu waaxu wuti guy gi ne day gor guy gi. Saytaane dajeeg moom ne ko doo gor guy gi, mu ne ko damay gor guy gi. Ñu bëre, mu yanu saytaane ba ci kaw dóor ci suuf xoj ko. Saytaane ne ko bàyyi léegi bul gor guy gi, saa boo jullee làmbal sa suufu der ma jox la 10 000 rek, mu wàññeeku ñibbi.
Yàq na ko.
Waaw, mu wàññeeku ñibbi. Saa bu jullee ne nii 10 000 génn. Benn bis mu def nii 10 000 génnul, mu demaat di gori. Saytaane dajeeg moom, mu ne ko joxoo ma damay gori, mu ne ko doo gor rek, ñu bëre. Saytaane yanu ko ba ci kaw dóor ci suuf xoj ci put gi.
Dindi na.
Mu ne ko mais yow keroog maa la mënoon, mais tey maa la yaa ma mën. Mu ne ko bi nga doon dem keroog Yàllaa taxoon, tey nag Yàlla taxul, boo laalee guy gi ma toj sa lu bon awal nii.
Jeex na.
Yaa ngi dégg?
Wax ji leer na.
Xoola tey da ngay gis waaraate kii, waykat boo xam ni waykatu musique boo xam ni li muy génnee ci message ñiy déglu àdduna laa wax de, luy déglu jamono. Léegi ma ñëwal la ci jamono, léegi ma toj lii pour mu leer. Xoola kaay ma wax la benn affaire. Est-ce que xam nga tubaab yi bu année bi jotee dañ naan cigarette rey na nangam.
Waaw.
Yàlla rey na nangam.
Waaw.
Siburu rey na nangam. Leneen rey na nangam. Te lépp Yàllaay rey, xam nga. Loolu ci la ñuy natt ñoom ba bu ëllëgee lii duñ ko def, lii duñ ko def, lii ñu moytu ko, lii ñu moytu ko pour feebar bañ a ñëw.
D'accord.
Ñun nag dañoo boole lépp maasale. Aliou, xam nga lan la ni ngay gis nii, léeg-léeg nga gis ko xam ne day waaraate la muy wax, nga bàyyi musicien bi mu wax sax dalay gënal. Waaw, parce que yow yaa gën a xam ni boo nee xaala laaw xaala rasulullaay, su jeexee, su aaya bi jeexee, yow jeex na.
Kese.
Parce que nettali waxi jàmbur kat jarul tiitaru, mun nga sol silib sax ñëw wax.
Jarta xuggali ko.
Mais xoogaliko bi nag moo leen di dugal ci musiba yi.
Naan bismillahi rahmaani rahim.
Waaw. Lu ne nga dugg ci.
Doy na waar daal.
Lu ne.
Li nga wax leer na.
Waaw.
Alex, noo jàngatee wax jooju? Jimbori moom wax na lu leer nañ.
Waaw, mooy lu Jimbori wax. Gis nga dafa am loo xamante ne nii sénégalais daf ko réeree mbir. Xam nga mooy lan? Comme li mu wax ci sabar. Man sabar gisuma fu mu xaraame. Man gisuma sabar. Xëy na parkar ñi ba ak wane cër ya.
Waaw.
Xaraam na.
Ah kon kay xaraam Waaw.
Parkar ñi ba. Non, déglu ma.
Waaw.
Wane say cër sax dafa xaraam.
Jeex na.
Nii ma def nii sax dafa xaraam.
Jeex na.
Te muuruwuma. Ngay wane say cër, say awra muy feeñ ak tëb. Xëy na loolu moo xaraam, ndax yonent bi ba muy xare ba dara ak ba muy dugg si biir dëgg yépp, ay tabalaa ko toppoon, ay way. Lépp ko toppoon, tabala yéeg ñuy yuuxu mumbaay la, rumbaay la, mumbaay la. Kon loolu pour man dara nekku ci. Mais moom nag la mu wax nag moom moo ko engagé, moom moo ko xam.
Moom moo ko engagé, moom mi ko wax.
Est-ce que Est-ce que bu yenent bi bokk na ak bu jamono ji?
Xaw ma nag lu mu ci jublu. Waa, xanaa du bégal, bégal rek, bégal la, bégal la.
Waaw, nañ tëb foofu.
Du dañoo wax nañu roy ci Seydina Muhammad.
Dafa sensible.
Bokkul.
Sensible na waaye bokkul, munuñu ko méngale sax.
Waaw, du benn quoi.
Waaw, munuñu ko méngale.
Oui.
Mais man dama jàpp comme dañ ne royal, roy leen ci Seydina Muhammad, tabalaak ak yooyu yëpp pour man du benn la daal.
Tabala, waaw, tabala.
Voilà, benn la daal, tëgg.
Non, xam nga
Tëgg, man parkarñi bi laay wax.
D'accord.
Mais pour man tëgg du dara. Tëgg musique, nit ñi déglu mu ci yeete di bégal ñi, pour man loolu du dara.
Yow contexte bi ngay wax quoi.
Mais nag voilà Contexte bi may waxee.
Ok, d'accord.
Mais nag Mara li mu wax nag moom boobu moom, aw ma ci pexe daal.
Mais musique tamit am na ñu ne dafa xaraam, ñii ne araamul, selon ci contexte bi ñu koy teg, comme li nga wax sànq.
Waaw, xam nga musique tamit munoo garder ba xam ku couple ak jabaru jàmbur mi ngi fi.
Mu ngi noonu.
Xam nga mënoo ko garder.
Mënoo ci dara, déedéet.
Te mbooloo mu ne nag ka leen fa dajale mooy mbir mi. Yow mi leen dajale, lu ñu def yow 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 la.
Yow lay këpp.
Waaw, moo xam nga dajale ñu xam ni ay jëkkër ak jabara fa daje féexal seen xol, am nga tuyaaba.
Dara nekk.
Am nga tuyaaba.
Dara nekk.
Mais nga dem dajale fa ay nit ñi, nga dajale fa ñoo xam ne leeral la ñii. Xam nga léeg-léeg da ngay gis musique bu njëkk ba, da ngay gis boîte boo xam ne yow nga ñëw di tëgg. Boîte bi tamit di jaay ay affaires yoo xam ne nit ki daf fay nekk di taxalikook sagoom. Xam nga nit ki bu tàqalikook sagoom, mënatoo koo contrôler. Njaga Mbay sax wax na ko, nee na boo bañee nit ba yow da ngaa jóg dem liggéeyi ko, dem pour yóbbu ko ci sëriñ, nga romb gis ko muy def lu xam ne da koy day soppi melakaanam, c'est-à-dire ngay naan wala ngay tox lu xam ne da lay soppi, nee na jaratul nga di ko liggéeyi, li nga bëgg léegi mu def ko.
Ah oui.
Parce que munoo dajale ay nit ngay way di xool gis ni keelee mu yor day soppeeku, ngay continuer di way moom Aliou yaa ko tey.
Mooy lu Youssou wax.
Wax rek.
Doy na waar.
Waaw, parce que paaba ba muy jàng tabala yi, fekk magum fokat la ñuy tëgg tabala yi.
Waaw.
Bu ñuy tëgg tabala yi am ñoo xam ne nii dañuy fecc di tëyëx. Xam nga bu dee feccum tabala la, dafa am geste boo xam ni daf koy bañ. Dafa am geste boo koy feccee. Yaa ngi dégg? Geste bi nga koy feccee, ki lay xool day xam ne lii feccum diine la. Yaa ngi dégg? Mais ñu kee am ñu ñëw nag di am ñoo xam ne nii Aliou dañuy tëyax, dañuy tëyax mu dem ca kanam.
Feccum Sant naa la, sant.
Pa jàngkat bi daal di arrêté jàng yi. Daal ne buñ fecc mi moom buñ ci dee tëyax amee damay arrêté jàng yi.
Yëg-yëg.
Paa bi dagg ca làng ga ne ko bu ci wëcc gi dañee ñun ñëpp tëri bala fi. Yaa ngi dégg? Tëyax gi ci la ba na la jàng baaga ba. Yaa ngi dégg? Kon xam nga jàngkat bi gis-gisam ak gis-gisu paa bi bokkul. Yaa ngi dégg?
Bokkul.
Bokkul. Xam nga nit moom fa muy gisee rek. Wax dëgg Yàlla.
Jeex na, gis-gis Mooy doomi aadama.
fa muy gisee rek. Waaw.
Donc mënuñoo tey kenn nag mu gisee fa mu bëgg a gisee.
Waaw.
Yàlla Yàlla def jàmm.
Waaw, parce que xam nga yéene Yàlla da koy fay. Gis nga fu mu toll nii su ma la xoolee dafa am ku ñëw si yonent bi ne ko xoolal ma ba xam jullit laa, jullit laa.
Yàlla mën na bañ a fay yéene,
Ndeysaan.
Du fay jëf, mën na fay yéene.
Yonent bi ne ko ndax yonent bi ne ko baalu yonent bi ne ko ndax nit mës naa am dara sa xol ñux ñuxi ci, bu musee am yow doo jullit.
Ndeysaan.
Ñux ñux la wax de, ñux ñux ñuxi.
Xol buy metti rek.
Yaa ngi waxuñu nga dem bay soxor. Yow xoolal ma gis sa or yi rek, sama xel nekk ci ooru femme bii, waroon naa ko am man. Boobu la wax. Nee na génn nga ci jullit.
Sa xol
Àggagoo sax ci
Waa àggagoo sax yow ci soxore soxore la or yi.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Xoola àddina, xam nga lan, xam nga àdduna lan la? Àdduna xam nga mooy lan? Xam nga ko? Xam nga ko?
Mooy lan?
Baat bi la ñu latiliser, ay du nii la tudd, ay du nii, baat bi la ñu latiliser. Parce que bu liñ lay jàngalee arab ak boo ko doon làkk du nekkul benn.
D'accord.
Fee dañ ko simmi buñ la koy jàngal, boo koy làkk da nga koy solal yére, parce que boo ko simmee rek yoon daan la.
Ay du nii.
Waaw, ay du nii.
Yow nga ñëw ko yére ne àdduna.
Àdduna. Yaa ngi dégg? Àdduna.
Jeex na.
Ba mel mooy baal melo. Buñ la ko siilee sa melo na mel, maa ngi nii, boo ma gisee noo mel, noo mel la tudd, maa ngi nii, doo ma lekk, danga may lekk noo melee.
D'accord Jimbori.